Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Acca, jërë ngeen jëf ami internetu Bprod, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm comme ni ñu ko tàmm di defee rek. Ñoo ngi ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboote. Sénégal di wax ni ndamoon ngeen kanam bi sunu waa ji buur géwal Alaaji Ngàtt Wata. Defe naa ni coow li làmb ji di bari bari coow. Grand buur géwal. Non Siteu, non Siteu yaay jàmbaar, Siteu jàmbaar la. Mais vraiment lamb ji neexoon na ba nit di si tuddante ay tur. Ça veut dire que lamb bu defarul rek warut a mën a yàq. Te vraiment ni ngeen def noonu la, jaay ngeen lamb ji, ah. Valoru lamb ji jaay ngeen ko. Mbokk yi, dinañ waxtaane man ak buur géwal li Tafa Gueye wax ak Père Max Margan li nga xamante ni mooy recours bi dugal na ko. Waaye mbokk yi, man Duudu maa leen ko diggoon pendant, après, avant la lamb. Te Bprod Média saf na ba noppi, kenn dootul sàppali. Grand buur Ngàtt Wata, ñu ngi lay nuyu. Ngàtt Wata, ñu ngi lay nuyu.
Farmi leen jaaraay ma le balaa xuloom bi di yëg si fii sunu émission bi. Xamoon naa ne jaaree ko yàq xuloom bi ma rombee fii. Takku takku laa xam ni day xeexi. Calme leen ko, woo leen ma jaaraay balaa ñoo commencé. Ca Grand Yoff, Grand Yoff maire dañu xeex, disquette yi xeex, booy yi xeex. Na ñëw rek, na ñëw.
Mais buur bi jaaraay di romb, yaa ngi koy wax, dafa mel da nga sentir ni day xeex.
Dama koo xam. Meeru Grand Yoff la, Grand Yoff maire yëpp la. Anamu xëccal leen ma ko nii mu ñëw. Duudu, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla miy buur, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom ngërëm, wàcc ko ci ahlul bayt rasul gépp, wàcc ko ci mag ñu baax ñi nga xam ne jokkalante nañu lislaam ba mu yëg si tey fii ci réew mi. Di ñaanal suñu mbokk yee ci Palestine, Yàlla na Yàlla taxaw, ak suñu mbokk yee ci Liban, Yàlla na Yàlla taxaw ci daraja lislaam. Di ñaanal suñu wayjur bu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na fa yërmande suñu borom fekk. Suñu wayjur bu góor bi fi des ak suñu tante, Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Ñuy fedd rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar, suñu bunt Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahima Mbakke ibn Serigne Mbakke Madina. Di ñaan Yàlla sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Si Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla ci jataay bii nga xam ne kuréel borom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taawle. Waaye di ndokkeel doomi Cheikh Mamadul Moustapha mi doon na jataay bu taaru bi, Cheikh Mamadul Muxtaar. Ñu di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootu Cheikh Mamadul Moustapha ak ci kanamu njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gépp. Di ñaanal la xalifa de l'espoir Cheikh Mamadul Muntaxa. Barki démb discours am bi du jooy naa ko ñaari fan. Bi mu ne dem naa ba noppi, ma ne ko ay balay su lu la fi naqari ak balay sa boo demee nu nuy def. Kon ñu ngi dagaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy wa yuhyi wa yumiitu, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, ci kattanam, Yàlla nañu fi bàyyil Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ci kanam. Réew mi soxla na ko, l'islam bi soxla na ko, yoon wi soxla na ko. Kon balay sa ñu ngi ñaan Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Di ndokkeel si ñam ni moo di Menda, moom mi nga xam ne tey moo toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla bàyyi ko fi ci ànd bu rafet bii mu ànd ak sëriñ bi. Ñu ànd ko mu nekk ànd bu yàgg boo xamante ne que day sax. Waaye di ziar nag du doomi Cheikhul Xawmi Seydil Boubacar Sy, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla kattanal ko moom njabootu maam Cheikh Seydil Hadj Malick gépp. Waaye may jox mention spéciale sunu sëriñ, sunu soppe Njool Fuuta, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Waaye di ziar xalifa Mawlana Cheikh al Islam di Cheikh Mahamadul Mahi alxaadimatul umma, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Di ko jaal rakkam ja Cheikh Mouhamadoul Aqibu, Di ñaan Yàlla doom ja Cheikh Mamadou Moustapha, Yàlla bàyyi ko fi moom ak rakkam. Di ziar Baba Lamine ak njabootu baay gépp. Di jaare noonu du di dem ba lew na. Di ziar waa kër El Hadj Abdoulaye, di ziar waa kër Maam Khalifa. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fa Yàlla wàcc yiw. Waaye nag di ndokkeel doomi Seydina Mandione Cheikh Amadou Muxtaar, moom mi toog tey jataayu Seydina Limaamullahi alayhi salaam. Di ziar xalifa ba, waaye di ziar porte parole ba Cheikh Mouhamed Lamine Laye. Di ziar sama xarit Imam Makhtar, waaye di ziar Imam Libaas, Yàlla bàyyi leen fii te doole leen. Waaye di ziar njabootu Cheikh Omarul Foutiyu, di ziar Cheikh Mouhamadul Bachir Tall, di ziar suñu mbokk yu baax yu tëdd yooyu nekk ca jaamal. Waaye di ndokkeel ak ziar waa ahlul bayt rasul gépp gépp gépp, la ko tàmbalee Nimzaat ba jëm Ngumba Ngeewul, jàll Kébémer, waa kër Cheikh Déthié Law, bàyyi wuñu kenn. Di ziar nag waa Njaasaan, di ziar xalifa ba Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar, borom sikkim bu njëkk ba. Du di nee di nuyu ak ziar l'archevêque de Dakar, du di nuyu réew mi yëpp. Ndax buur bu nuyoo ba pare, lu ma tëb ñu ne buur tëb na ko, te man damay mbokkum réew mi. Waaye maa ngi ziar ñëpp, chef coutumier yeeg, bàyyiwuñ kenn. Waaye du di wax mention spéciale waa Grand F, bàyyiwuma kenn, l'ensemble de la zone 7B. Buur a ngi leen di bëggee.
Am na solo nuyoo bi. Defe naa ni ñu bëri dañ koy kar, nee nañu nuyoo buur rek émission la, ndax loxo bi day dem fépp. Mais macha Allah, noonu la réew mi ñëpp ko bokk, te boo limee kii bàyyi keneen ki kese des, ñeneen ñi mën nañoo mer. Vraiment kenn merul fi mu ne nii. Dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy xaaju waxtaanu pàcc bi rek ci ki nga xamante ni mooy Père Max. Dem na foofu ca CNG dugal recours. Buur, recours bi am na ñu naan quatre appuis am na, am na ñu naan quatre appuis amul. Tey naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy situation bi? Moustapha Gueye am na lu mu wax, joxe na ko ci ay article yoo xamante ne mi ngi si CNG. Article la bu ñu bind, ay mbagg bu laaleek, bopp bu laaleek, ndigg bu laaleek, tat fes bu laalee ak yooyu noonu yii di mel. Naka nga jàngatee li nga xamante ni moo di recours?
Xam nga Duudu, Sénégal dafa am ci benn façon doxalin boo xam ne Sénégalais dañ ci war a génn. Mooy Sénégal dañuy bëgg ndaanaan bu suulu wala ndaanaan bi bu fi jóge. Duudu, suñu vidéo yi njëkkee naa la Modou Lo, il faut que mu def ci bopp bi ne 90% ci làmb dañu bëgg mu daan. Lan moo koy justifier? Nekk na ci couronne bi plus de 5 ans. Lan moo koy justifier? Moo daanoon sama mbër, tout simplement que ça. Mohamed Ndao Tyson, Moustapha Gueye subir na ko keroog ba muy dajeek Mohamed Ndao Tyson. Mohamed Ndao Tyson subir na ko keroog ba muy dajeek Serigne Dia Bombardier. Yaxya Diop subir na ko keroog bi muy dajeek Balla Gaye 2. Eumeu Sène subir na ko keroog bi muy dajeek Modou Lo. Tey Modou Lo subir na ko ci bi muy dajee ak Siteu. Modou Lo ak Siteu, ku ne mën a daan sa morom, làmb la. Ñoom ñaar ñëpp ay doomi réew mi lañu. Loolu wax ju bari ji ci combat bi, après combat bi, man ça me gêne, parce que au lieu mu nekk combat boo xam ne daf ci war a jaaree defar làmb, mais combat la boo xam ni après combat bi dégâts collatéraux yi mu jël dafa bari, la violence verbale, ay mag yoo xam ne tey ñoo waroon taaral làmb, defar ko. Xale yi nekk ci biir làmb sax war nañu mën a juum def erreur, mag ñi ne leen déedéet, du noonu. Pourtant Modou Lo ne mérite pas ça. Ah oui, mbër mu mel ni Modou Lo, dama wax ni fii ak 50 ans làmb du ko produire. Mbër mu yor taay bi Modou Lo yor, def jàlloore yi mu def, fii ak 50 ans histoire làmb du ko bind. Il est le lutteur le plus redoutable que l'histoire de la lutte n'a jamais eu. Wax ma ban roi des arènes bu mës a jël couronne teg ko en jeu ñetti yoon ci at mi? Mësta am. Nañ ma ko génneel ci taarixu làmb.
Mais quel est le problème entre la majeure partie des gens de la lutte? Modou Lo, bu Yàlla dogaloon mu daanu dimanche, day daanu ba jaxan, mais Yàlla àndu ci. Tey bërki dem, pourtant Moustapha Gueye man la njëkk dal sama kaw ne buur ne devrait pas dire que 35 combats Siteu mënul daan Modou Lo. Da ngaa dégg ma gën tontu?
Déedéet.
Mais déedéet, xalaatam la wax. Comme man ni ma amee gëm-gëmu ak yàqeenu ni Siteu 35 combats du daan Modou Lo, man loolu laa gëm, mais keneen mën na gëm leneen, yàqul dara.
Wallaay dëgg la.
Ñun li ñuy géem nii ci làmb ji, bu amee avantage, avantage yu Siteu lay doon ak Modou Lo.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Ñun promoteur jëluñu, promoteur fayuñu, promoteur neexaluñu, ñooy dégg saaga yi, ñun la ñuy vidéo di ñu tontu, ñun la ñuy menacé, te lépp lu ñu bëgg rek mooy que làmb ji booy géem ko mu nekk seen gagne-pain. Mais Doudou, pourquoi nitu làmb mënagul toll foofu nekk open mind?
Mais buur, ma dog la, yéen wax ji ngeen wax, est-ce que du moo tax say tey Siteu am li mu am ci digganteem ak Modou Xarañ?
Doudou, Siteu tey bu amoon ko am mérite, man maa am mérite ci combat bi, parce que dama communiquer ci façon boo xam ni Siteu ak i bokkam jug waaj.
Communiqué bii nga defoon ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye.
Waaw, awma ci benn problème.
Ok.
Mais il faut que nitu làmb, Doudou, change de mentalité. Cette violence verbale là, bu ñu ko dindiwul ci làmb, bés dana jot sax ñu dem ba ay làmb, parce que dafay mel ni ñi ko séq du ñu ay nit. Lan mooy làmbi Siteu ak Modou Lo? Ay mbër yu ñu fay ay plus de 100 millions genn ngoon. Moustapha Gueye li mu wax penseem la, c'est pas la peine de dire nii la mës a mel ci ñun, daf ñu mës a bañ, dafa mës a bañ waa jàmm gën. C'est trop dire. Wa ma shahidna illa bima alimna, c'est trop dire. Moustapha Gueye, làmb daf ko war a rendre un vibrant hommage. Moustapha Gueye dafa def dundum yëpp ci làmb, te Yàlla xañu ko lu mu dunde. Mënoon naa toog këram, ay doomam di ko teral. Tey ñu ngi koy saaga de tout bord. Mais est-ce que waa jàmm gën war nañu mën a taxaw ci privilège yu Moustapha Gueye dañ koy créer 24 heures wala 48 heures pour un simple dire que kat lii la règlement bi wax? May gis la presse en ligne di jële ay doomu aadama ñuy saaga Moustapha Gueye ay ndey.
ñuy yàq sa Wallaay wallaay.
Ba noppi na ci presse en ligne bi la ñu nekk. Doudou, bi may xeex la liberté d'expression des chroniqueurs, bés yu mel nii moo taxoon.
Wallaay dëgg la.
Tey làmb war na mën a am ku ci nekk wax ci sa xalaat ci ni nga ko gëmee ak ni nga ko sentiree, te doon benn problème. Du ndaanaan li ñuy wax ci làmb yëpp bàyyi nañu. Ana Alaaji Papa Dieng?
Bàyyi na.
Ana Alaaji Abdou Mbaye Mam Fama?
Bàyyi na.
HBK rarement nga koy gis.
Wallaay dëgg la.
Mais pour lan? Parce que indiscipline bi nekk ci milieu làmb, foo ko natt rek romb na fa. Te loolu mbëri dañ ci am responsabilité, manager yi dañ ci am responsabilité, parce que ñoom mbër yi ñooy inciter seeni supporters, ñooy inciter seeni supporters ñuy saagawaate ak ñu violent, parce que ñoom ñooy génn di communiquer ci façon boo xamante ni que dafay tax seeni supporters di violent wala soit que seeni supporters di saaga. Pour lan? Au nom de quoi? Père Max am na droit def recours, yoon may na ko ko. CNG mooy atte. Ñoom ñoo nekkoon ca VAR ba, ñoo fa tegoon ay arbitre, ñoom ñoo habilité en toute responsabilité pour valider la victoire de Modou Lo wala pour ne Siteu kat li nga fi indi kat di kat app yi nga déclaré amul. Mais dafa jar a saaga ay nit ki ay ndey. Moustapha Gueye est un père de famille.
Moussa Gueye mën na jur Siteu, mën na jur Modou Lo, mais ni ci presse en ligne bi doxalee ci làmb ji, di jële ay nit ñuy saaga ay gor, di jële ay nit ñuy yàq ay gor lu mel ni xeme, di jële ay nit ñuy menacer ay gor.
Ku nekk.
Tu te crois maanaam bon nga dem jëli nit ki mu saaga Moustapha Gueye, mbaa mu saaga Buur, mbaa mu wax ci Mbargane lu yoon, mbaa mu saaga Siteu, mbaa mu saaga Modou Lo, ça te fait quoi?
Vie yu bari.
Mais amul sens.
Amul sens, walaay dëgg la.
Donc ñun nañu xoolaat suñu doxalin. Quant à recours bi am na loolu, ñun diñ ci commentaire. Siteu ñëw na ci bés bi def lépp lu ko war, waaye nag gàccaa ngalaama amut loo. Siteu moo bëggoon nekk un roi des arènes, Modou Lo bëggul nekk un roi des arènes. Modou Lo daf ko nekk ba pare. Ama Baldé bi mu ñëwee da ko jël si, Boy Niang bi mu ñëwee daf ko jël si. Kon nag ku Siteu moo amoon toutes les opportunités moom de bëri un combat royal, war ko jël si. Mais dimanche dañu inverser les rôles, dafa mel ni Modou Lo moo bëggoon.